Ba Blaise Diagne faloo te seet si Cheikh El Hadj Malick, xam nga bale Blaise Diagne, Sidi Ahmed Sy moo ko fal. Waaw, Sidi Ahmed Sy ko defal campagne am ba mu jeex takk ci baat rekk kat. Dañu ni Blaise Diagne woote dafay def meeting, Cheikh El Hadj Malick ni nañu am ñu ca dem déglul ma la mu wax ca mbooloo. Ñu dem ba dellu si ni ko nangam la wax, nangam la wax, nangam la wax, mu ni jar na déglu boobu, jar na déglu rek. Sidi Ahmed Sy dal di takku, xam ni baat boobu bu fanaanee àll rek àdduna tukki. Wallaay, mu génn ci mbedd ma Ndar dañ ko daan ëkku ngir jam ko. Ba ñu xëy rek mu ni baatu Maodo bi du fanaan àll mukk, bala ma bay Blaise mii li muy wut mu am. Ah, ba Blaise gañee nag mu ñëw ci Cheikh El Hadj Malick ni ko digal ma. Mu ni ko digal bi de mooy tubaab yee fi ne ak yéen, yéenay sunu bokk, tubaab yeey sunu wëllëre, yéen ñii sunu mbokk nga wax ngeen ba nu bàyyi sunu wëllëre, kon nag fexe leen ba bu leen dugg ci kam dugal nu ci. Waaw waaw. Moo tax Cheikh daan wax ni pouvoir li muy neex neex nit kee ko gën. Nee na pouvoir li muy neex neex nit kee ko gën, moo tax bu ko pouvoir salit loo mukk jaru ko, ndax nit kee gën pouvoir bi moo ko gën. Cheikh a ko wax. Waaw, ku bañoon aada la, bugg ko ba ci diine, bugg ko ba ci pouvoir, aada mukk.